أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu di leen nuyu, nuyu bu sell, bu mat, bu diine, bu mbokk, bu taalibe, bu xarit. Di leen gërëm, di leen sant ci daje bii nu daje, muy daje Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, waxtaane lislaam ci mawdu bu am solo. Dana kii de, dégguñu, déggu leen, du dégg, ñu ngi dégg. Ma ne du ñu ngi dégg. Ñu ngi dégg.
Waaw, ñu ngi koy dégg.
Kon baax na.
Waaw, pour mu gën a kawe, waaw.
Baax na. Cheikh Ahmadou Bamba muxaafidun wa mujaddid. Muxaafid, mujaddid, baat boo xam ne dañ koo leeral, tudd ko, waaye bokk na ci charte mujaddid, li ñu tudde mujaddid, faw mu nekk muxaafid. Lu tax? Waliyu malaayika du ñëw ci moom mukk indi tashriic bu bees, maanaam indi yeneen yoon. Ndax nu mu mën a toll, bu amoon ci baatin daraja yonentit, suñ boroom yónniwu ko ci bindee fi yonentub tashriic. Kon bu dikkee, faw mu nekk muxaafis, soog a nekk mujaddid. Mujaddid kon mooy lan? Mujaddid, baat bi ci boppam tekki yeesal. Ku nekk dégg nañu ne diine nanguwul gan, maanaam lu ci bokkul kenn du ko ci dugal. Kon jar naa leeral mujaddid mooy lan. Xamoon nañu mujaddid ba lim ko, ñu sukkandiku ko ci xadis boo xam ne dañu ne Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na, bépp boo xamee ne ab xarnu teru na, maanaam 100 at bu tàmbalee ca gàddaay ga, suñ boroom dana tànn jëmm joo xam ne doomu aadama lay doon, di jullit, chargé ko mission wu mu beesalaat diine ji. Beesal gi la nu bëgg a waxtaane, na mu demee ak fu mu dalee ak fu mu yem ak lan gan beesal la. Ñu lim ay nit ñoo xam ne xamoon nañ leen, ñu di ñu dikk beesal diine. Daañu di wax ne ku ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz moo njëkk a doon mujaddid ci téeméeru ñaareel bi, bi gàddaay gi amee 100 at, 100 at bi ci topp bi muy tàmbali, Omar ibn Abdul Aziz la ñu wax ne mooy beesalkatu téeméer boobu. Biñ ca jógee, beneen téeméer bi ci topp, ku ñuy wax Abul Hasan al Ashari. Ñeneen ci ulamaaw yi ne Ibnu Surayj la, muy werante, waaye ñi ëpp doole wax dañu ne Abul Hasan la. Bi mu ci jógee, bi ci taw di ñetteelu mujaddid bi di lu ñu wuute, mu di ñii ne al Baqlaani la, ñi ne al Suluki la, ñi ne al Isfrayini la. Bu ñu ci jógee, mujaddidu téeméeru juróomeel bi, kenn amu ca werante, nee ñu Limaamul Ghazali yi, Abu Hamid Muhammad bin al Ghazali, dégg ngeen Sëñ Tuubaa di ko cité lu bari ci bindam. Ñooñ ña ñëpp, ngir bala noo agsi ci Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, nu laal tuuti ci seenu melo, def ko muqaddima ngir ittewoo leeral tajdiid ak seenu tajdiid, fan la tajdiidu Cheikh Ahmadou Bamba wuuteeg ñoom. Yóbbu loolu yóbbu nu ci nu waxtaane kenn ci ñoom, ku mu doon ci ñoom, te gàttal ko. Suñ Borom tabaraka wa taala di boroomu mbir, Yu bari yu yemuwul fenn, yu nëbbu làqu ci biir mbindeef yi, mu bindee nit ñi bindin yu wuute, ñu wuute ci ay amzija, moo di misaaj, tempérament, wuute ci deret, wuute ci bind, wuute ci xalaat, ba ñu ne nit ñi lu dul bopp yi jëm kaw ak loxo yi lang rek la ñu niroo, li ci des lépp dañ koo wuute. Nit ñi ni ñu ëppantee ay fan, nga gis ku dund, ku juddu dundul senn saa faatu, nga gis ku dund 150 at, nga gis ku ñàkk wërsëg ba amul dara, gis ku mën a dundal 30,000 nit ba ba muy dee, gis ku juddu di ku tuuti, gis ku juddu di mbër, nga gis ku ñaaw, gis ku rafet, gis ku baax, gis ku bon, gis ku ñuul, gis ku xees. Kenn ku nekk ak la la saf, kenn ku nekk ak la nga ittewoo, ku nekk ak la nga jeexal sa dund, ku nekk ak ba nga jógee wet ga nga jëm. Loolu lépp di xikkamu Yàlla boo xam ne li tax mu dugal ko ci jaam ñi, ni yen yi bare te wuute te ëppante, kenn ku nekk mu sàkkal la fa nga jëm ak fa ngay jaar. Loolu la tax mu am ñu mu tànn ci biir jaamam ñi, teg leen yen boobu ñu tuddee tajdiid, nga xam ne ñooy mujaddidoona yi. Nga xam ne kon ni mbiri suñu Boroom wuutee, ni mu dajalee lépp ci lislaam, ci zahir ak ci baatin, ñi dugg ci lislaam ñëpp, kenn ku ci nekk am nga yoon wooy jaar, kenn ku ci nekk am nga noo gisee lislaam ak noo ko jàppe, am na lislaam it am na nu mu la jàppe ak nu mu la gisee. Wuute googu ñu wuute, kenn ku nekk mu mel ne benn échantillon nga boo xam ne dangaa bokkoon ci ay milliards yi nit yoo xam ne kenn rek la ca Yàlla tànn indi ko ci àdduna, kon kenn bokkul ak sa moroom dara. Loolu di xikkamu Yàlla bu mu def ci biir mbindeef yi. Loolu moo mën a tax àdduna bi mën a wéy, mën di dox, lépp lu ñu aajowoo ñu am ñu fa taxawee di matal loolu lépp. Loolu moo tax àdduna mën a wéy. Xokamaaw yi nee ñu bil adli qaamatil ardu wa samawaatu, asamaan ak suuf ci équilibre la leen Yàlla taxawale. Équilibre boobu doomu aadama am na ci participation ak nam ko ci amee, daan ko waxtaane ci biir conférence bi insha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kullun muyassarun lima xuliqa lah, kenn ku nekk yoon wa tax ñu bind la, dëkk ba nga jëm, suñ boroom def na ci na mu toggalee sa yàpp ak sa deret ak sa yax ak sa xol ak sa yuur, muy ku war a jaar ci yoon wi rek te waru koo jàdd, dikk jëm ca dëkk bee rek te du ko mooy mukk. Loolu lépp aju ci turi suñ boroom yi nga xam ne dafa bari ba mënuñu koo takk. Ñu def nañ ko 5000, séddale ko ci yonent yi wey, séddale ko ci téere yi ñu wàcce, ba indi ci Alquran 100 yoo xam ne 99 bi feeñ na, benn bi nëbbu, ñu indi benn boobu nga xam ne moo ko 99eel, séddale ko ci mboolem lamiñ wu mu doon, nga xam ne borom basira dana xam, bu mësula dégg ku wax lamiñ woowu it dana xam nan la ca Yàlla tudd. Bokkul ak turam bi mu nëbb nga xam ne du melo, mooy tur mu tëdd tudd dëgg dëgg, nga xam ne boo ko tuddee day dal ci jëmmam ju sell ju tedd ja ju màgg ja ni marto di dale ci dékk. Nga xam ne loo ca ñaan suñu borom def ko fi saasi, boo loo ko ca woowee mu wuji la fi saasi. Boo taxawoon dogu ci tudd ko, jant bi daal nga jublu ci jant bi taxaw, mu daal di taxaw fi saasi. Loolu lépp bari bari goog Alquran ne: qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw jinaa bi mislihi madadan. Li muy junj, ñax mi ak garab yi ak géej yi, bu ñax mi ak garab yi doonoon ay xalima, géej yi ñu yokkaat yeneen juróom-ñaari géej, juróom-ñaari, xam ngeen ne baat la boo xam ne day tekki baril rek, dañu caa namm baril te nammuñu ca limba. Ak lu géej ya bari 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 bari, buñ doon bind kalimaatullaahi dana jeex, te kalimaatullaahi moom du jeex. Gis ngeen diggante yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ci wuute gi ma doon wax, ixtilaaful amzijati wal xilqa. Muusa bi bokk ci ulul azmi, suñ borom jox ko ci xam-xam, xam-xam yi nga xam ne awliyaa yi ñi ngi ko donne ci ñoom. Muusa dem ba Seydina Xadir jaaxal ko ci xam-xam, ci wetu geneen xam-xam, ba xeeb ko ba ne ko doo mën a ànd ak man di muñ.
Ndax dama la sant lépp lu ma jëfee te xamuloo ko, nga bañ maa laaj. Mu misaal diggante taalibeeg sëriñ, nga xam ne lu sëriñ bu matee sëriñ, lépp lu mu def, lu mu juun, lu mu la niru niru lu juunu, sa xol waru koo diingat, waruloo koo jéem a xam, waruloo ko koo laaj ba mu téyal, jëlal boppam initiative wu waxtaane koog yow, yee la ca, te faaw mu àgg ca, faaw mu dem ca. Moussa alayhi salaatu wasalaam, ba mu mënu la muñ jëf yi Xadir di jëf, te nga xam ne kat ni ma waxoon ne Moussa ci ulul azmi la bokk, yonent la, xam-xam bu awliya yi am ñi ngi ko doon ci ñoom, te awliya yi ci seen bopp, li ulama yi bari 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 xam-xam, Muhyiddin Ibn Arabi nee na